Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wala alihi wa sahbi wasalam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokki réew mi yëpp, fépp fu fi waay mën a nekk ak fu mu fi mën a toll. Di nuyu it mbokki jullit yi nga xam ne noo bokk téereb Yàlla bi di Quraanul Karim. Di nuyu it sunu mboolem xalifa yi nga xam ne Yàlla def na ni noo nekk ci bopp diini yi, ak mboolem surafa yi di shérif yi, ak fu ci waay mën a nekk. Di nuyu it kilifa yi nga xam ne la Yàlla teg ci bopp réew mi, nu yor doxalinu réew mi. Yàlla dogal it askan wi wóolu leen, dajale seeni pas-pas ba tënk ko jox leen ci wàllu yoon, ci wàllu doxalinu réew ak ci wàllu wépp. Kon nag maa ngi nuyu ñoom ñooñu ñëpp nag. Wax ji nag ci lu gàtt gàtt sax la war a jëm, ndax day njëkkee ci dëkk bi ma nekk muy Thiès, doog a jàll sax tuuti rek ci ak wàll ci lu jëm ci réew mi. Muy dëkk bii di nekk ci Thiès it, Yàlla dogal ne am na jafe-jafe bu fi amoon bu yàggul, muy ñii ñu bokkal dëkk ci dëkk bi te ñu féete ci Mbuurkat, ak jafe-jafe ba ak la xew ca kër ya ak doxalin ya ca am. Loolu it Yàlla def na réerewuma ci kilifa gi ci Touba, lam ca war a xamit xam na ko ca. Yërmande rek nag moom it la ci am ci képp koo xam ne la la ca dal dal na ca, su ci sànnoon it kenn du yàqule ci lenn ak lenn. Waaye bu loolu wéyee tamit, ñoom ñooñee ñëpp ci amoon jafe-jafe noo ngi leen di massawu, ndax kenn ku nekk amoo it lu dul daan sa doole, la nga am tamit ci sa wërsëg nga wut ci loo suturloo. Te borom kër bu toog boo wanee ne ñaari néeg yi moo ko moom ci barab, suturlu fa ak njabootam, sag bu rëy rëy la ci kaw suuf ak fii nga jaar fi ci wàllu àddina. Waaye loolu lépp nag li ci kilifa yi doxal ba mu amit ko doon defit ci waxtaan it lépp, waaye it ci seenu wàll it duñ ne lenn njuumte la ci lu dul xëy na it dogal bu ñëw la rek te ëpp leen doole. Waaye nag noo ngi ànd ñun ñëpp di massawu ku ci am tolof tolof. Waaye loola it dañ koo jël nag teg fële. Ma ciy jàll rek ci menn mbir, ñii nga xam ne dañ leen cee téye boobaa tey ci kaso bi, ñoom ñu nekk ci tey jii ci mbir mii. Damay ñaan njëkk ak waa Thiès ak turi l'islam bi yëpp ak diine yi yëpp, ñooñu nanu leen baal te Yàlla tax. Kooku nag maa ngi ciy njëkkee le président de la République, ndax ay borom kër nga fa yoo xam ne ci liggéey ci la ñu newoon, ci taxawu seenu njaboot ci la ñu newoon, ci téye. Waaye bi mbir mi amee ak tey jii danoo toog rek, te diir bii ñuy toog lu ci weyaat rek dana yàq seenub liggéey. Ndax ku ne xam na mbirum yoon, bu la détention téye fenn fi, bu bëggee àgg rek ci 3 weer jëm 6 weer, 6 weer yi bu ko jàllee rek mën naa yàq lu bari ci sa liggéey. Te boobaa te it la ca tax nag may ñaan njëkk man sama wàllu bopp mooy weeru koor wi ñu jublu, ndax dañuy ay jullit te am fu ñu féete woon sa njàngi doom, jafe-jafe njaboot, ku tawat lu nekk am na ca, te fee ñu toog lañ toog mënuñu dara, dañ leen ko mënal. Kon nag may ñaan njëkk koor gii ñu jëm, waaye waaye nañ leen bàyyi ñoom ñooñee ñu dem ñu wóori seen ci njëkk. Suuf sa moom jugu fa, ya daaneel nañ, kon li ci des amul solo, tabax ya daanu na ba noppi te suuf saa nga fa. Kon nag ñoom nañ leen bàyyi rek te Yàlla tax nu dellu. La ca des nag nga xam ne moo dox ca mbir ma ca biir, loolu man duma ca dañ, ña ca nekk duñ ca dañ, ñu jàpp ca ñu dox ca, kenn ku nekk la nga ca am ëllëg Yàlla mën naa def nga dox ca. Ndax bu fekkee ne forêt bi moom dañ ne dañ koo déclassé wul, te am nañ réforme njort ne déclassé dina am, kon bu nu déclassé kenn ku fa amoon la nga ca am, suñ borom Yàlla mën na la dimbali ñu jaaraat fan war a jaar. Te it nu ngi leen di sant bu baax, ndax ubbi nañ ci ab dossier boo xam ne di enregistré nit ñi, comme ñoo ngi enregistré ni dinañ leen delloo, kon jàpp gi amatul solo, nañ leen bàyyi ñu dellu. Kon loolu maa ngi koy njëkk ci borom réew mi, moom ci boppam it mu wax ak ñi nga xam ne la séqal loolee, nu ubbi dossier boobu yi wayefal leen Bàyyi leen ñu dellu dem ca koor ga. Ñen ca jàpp nag ab lim la ca sax, waaye am na ñenn ñenn ñun ci mën a jukkat. Ku mel ni Souleymane Diémé mi ñu ci xam, ak ku mel ni Amadou Dia mi ñu ci xam, ak Bokar Si mi ñu ci xam, ak Ibrahima Si bi ñu ci xam. Kon ñoom ñoo ñii ak ña leen fa jiitu woon ak ña nga xam ne fekk si waat leen fa, te mbirum mbuurkaat bi rek moo indi jafe-jafe bi, nañ leen bàyyi ñu dellu seeni kër. Maa ngi sàkku loolu. La ca nekk nag, Thiès gépp a ko sàkku, Thiès gépp bokk nañu di naqarlu lii, di sàkku lii. Ah, te boobaak teyit nag Thiès day wane wuñu lu dul yar ci réew mi, ndax lu ne yëngu na fi, yar rek la ñu wane. Yar boobu nu wane nag, ku ne xam na ne am na ñu nekk ci suufit di ko dox, di ko lijjanti. Kon loolu maa ngi koy sàkk, di ko jaaraat ci suñu xaritit, di suñu mbokk, di suñu doonu su doomu ndey, di Idrissa Seck mi nga xam ne am na ca baat ci conseil économique social ba mu féete ci wàllu woowu, moom it mu jug ci, mu dox ci. Ñii nañ leen bàyyi ñu dem seeni kër, dellu ci koor gi, woor nañ daan wooree, ànd kook seenu njaboot. Kon maa ngi sàkk loolu,